Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di am mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñëwat nañu bis bu baax bi, bis bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar, muy Association des tailleurs du marché central de Thiès organise défilé de mode au Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne ñoom moo di suñu participants yi, fekk fi ki nga xam ne moom moo di Rokhaya Gueye, chéri Papa Couture. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyu, daal di ziar bu baax. Rokhaya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay yi ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di nuyu ñëpp, képp kuy seetaan maa ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di wax bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla na si dugg si bisimilahi, génn seeg alhamdulilah. May nuyu ñëpp, di nuyu waa télé bi, di kontaan si teew bi ñu teew, di nuyu waa marché central tamit, di leen gërëm si organisation bi ñu def nii, muy doon lu rafet loo xamante ni ñun jeune tailleur yi dañ koo yàqamti woon. Ku mel ni gosu mi gosu daal di ñu si convaincre ba dugal ñu si, mooy lu am solo loo xamante ni dañ koy ñaanal rek fu mu bëgg a yegg mu yegg fa. Di ñaanal tamit suñu président Mamadou Seck, ndax ku baax la moom it, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof. Di ñaanal tamit suñu président marché central muy Bayti Mbaay, ku ñàkk ki ñaan la, ku baax, ku yëg nit. Bon nag dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu tamit Mbàkke Siise, suñu frère la, ndax association bi si duggee moo tax. Waaw, bon dañ ko si sant di ko si gërëm ba lii lépp tey jii ñu mën koo am, ñoom it dañ ko si sant di ko si gërëm tamit. Di nuyu Maamun Njaay tamit, moom tamit moo boolee Mbàkke Siise bu ma dugal ci sama rakk jëkkër la, waaye tamit ku baax la moom it. Waaw, mu am fii atelier si ginnaaw, waaye ku ñàkk ki ñaan la. Waaw, di sant nag ki xamante ni moo waral mbaboor bi, ndax moo ma jàppale. Bu ma jàppalewul woon ba heure bi bon duma egsi fii, muy papa. Moo tax tey jii ba ma amee atelier dama ko yàgg a rêvé, ma tuddee ko Séeri Papa Couture, ndax sama borom kër la. Waaw, ku baax la, waaye moo ma jàppale fu ma toll tey jii rek, moom moo ma jàppale, bokk na si ñi ma jàppale. Bon nag tur bii rek laa ko mënoon a fayee, fay man ma koo fay sax, waaye tur bii rek laa ko mënee tuuti sargal ko si rek, def Séeri Papa Couture. Waaw, mu doon tamit tur bu ko neex, ma koy ñaanal Njaay jaata Njaay, Njaay yaamu Samba, ginnaaw li mu bëgg moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad. Di nuyu tamit ñi may compagnie si atelier bi, ni ma siy jàppale, ku mel ni Ablaye mi sama tailleur la, dama siy jàppale bu baax. Di nuyu Awa Diop ak ñoom Sooda ñi, di woo tamit ñëpp nag, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di leen jàppale, di woo ñëpp ñi ma jàppale ci atelier bi, di woo tamit sama cliente yi tamit, maa ngi leen di woo sama cliente yi. Waaw, ñu yem foofu ba ci kanam bon, incha Allah. Merci.
Ay ca gis ngeen kooku moom moo di Rokhaya Gueye, di chéri Papa Couture. Ñu fekk ko fii nga xam ne mooy ji place am tey, mu daal di bokk ci suñu participants yi nga xam ne war nañoo jogante fii ca Manufacture des arts décoratifs. Ay ca bu ko defee bëggoon nañoo xam nan ngay préparer bés bi ak itam yenn façon mode nga ñu fas yéene àndal, yenn modèle.
Macha Allah, bon suñ si yeggee rek bu soobee Yàlla di ngeen gis yéen yan modèle laa leen di indil, yan création laa leen di defar, ndax bëgg nañ see def suñu kéemte laay kàntal liñ ci man yëpp, bëgg nañ ko see def, génne ay modèles yu rafet bu soobee Yàlla. Ñu ngi woon ñëpp nag pour ñu jàppale ñu tamit, ndax xel du doy. Waaw, xeebuñu xalaatu kenn. Waaw, bu soobee Yàlla bu boobaa liñ ci mën nag luñ ci mënul yëpp dinañ ko si def, ah, ba jëli ndam la indi ko fii. Ndam sax taxuñu see bokk, waaye pour yow nga am si clientèle bi, pour yow ñu xam la, xam li yow li ngay def tamit, bëgg nañ ko tamit bu boobaa incha Allah. Yal na si Yàlla yóbbu ak jàmm, fekke tatal incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon dégg ngeen comme ni mu ko waxee rek, nee na moom ndam taxu koo jóg, mais bëgg na li nga xam ne moom moo di ay client am daal di kontaan ci moom. Ba tax na képp koo xam ne rek yaa ngi xàmmee ki nga xam ne moom moo di Rokhaya, mi ngi lay woo ci bés bu mag boobu nga xam ne tailleur ñu ngi koy amal fee ca Manufacture des arts décoratifs. Aïcha, fii nii ci Papa Couture, chéri Papa Couture, yan ñaw ñoom moo ngi faral di ñaw? Di nga ñaw ay ñawu cérémonie comme lu ci mel ni ñawu takk, ñawu ngénte, ñawu ceet, affaire yooyu daal, yan façon moom nga fiy faral di ñaw?
Ñun nag dina ñaw lépp, dina ñaw yére takk, dina ñaw ñi yére xew, yére ngénte, yére ceet ak mariage, lépp dañ koy ñaw. Dañuy ñaw ay taybaas yi toog, ay robe yu rafet, dañuy ñaw tamit yére góor, lépp daal. Ñun daal yére tubaab sax dañ koy ñaw.
Waaw, lépp loo xamante ni jigéen dana ko sol, góor dina ko sol rek, ñun dañ koy ñëw. Waaw, boo ñëwee loo bëgg rek, soo nu wanee modèle, dañ la koy copier ba raxal la si leneen loo xamante ni sax da koy gën a taaral. Waaw, boo indee sa tissu tamit, dañ lay proposer loo xamante ni lii moo ci war lan ko war a ñaw, lii moo siy rafet tamit, dañ la koy proposer. Yow suñ la ko proposer, da ngay nangu ndax xam ne nga ni lii buñ ko si defee day rafet. Ñun daal ñu ngi woo clientèle yi, te fii ku fi ñëw moom doo ko réccu. Chéri Papa Couture rek, ku fi ñëw moom doo ko réccu moom. Waaw, dañuy defar ba mu baax.
Ayca, mi ngi noonu. Kon nag Rokhaya, dañ lay daal di bàyyi nga daal di invité ci nga xam ne ñoom ñu ngi lay bàyyi xel. Ki ku bëgg a ñëw tamit ci bés boobu nga xam ne bëgg nga ñëw accompagner ki nga xam ne moom mooy seen candidate, muy Rokhaya Gaye Chéri Papa Couture. Dañ leen wax ni ticket yi disponible na fi nga xam ne moom moo di Rokhaya Gaye Chéri Papa Couture. Ticket dina fi disponible, entrée bi 2000 la, fee ca Manufacture des Arts. Bu ko defee rek, képp ku ci bëgg rek mën nga ñëw fi nga xam ne moom moo di Rokhaya. Mais Rokhaya, da ngay xool suñu caméra, bu ko defee ñoom ñu mën laa xàmmee, ñu xam ni Rokhaya bi ñu noonu. Aïcha, mi ngi noonu. Bu ko defee rek dañ koy daal di bàyyi mu daal di tàggatoo, daal di joxe numéro téléphone am ak itam li nga xam ne moo di adresse bi. Képp koo xam ne bëgg na ñëw fi nga xam ne moom mooy Rokhaya Gaye Chéri Papa Couture, nan lay def ba daal di agsi, Rokhaya?
Waaw, Chéri Papa Couture moom, ku fi bëgg a ñëw dangay ñëw rond-point Jaxaaw. Dangay ñëw rond-point Jaxaaw. Soo ñëwee ba si rond-point Jaxaaw, si pharmacie, ginnaaw pharmacie bi juste, foofu laa nekk. Soo ñëwee, soo ma woowee ma jël si la. Soo ma woowee tamit ma wax la ni la atelier bi fii la nekk, ndax soreewu ma, maa ngi si ginnaaw pharmacie bi, juste pharmacie Jaxaaw bi, si ginnaaw marché central bi, foofu laa nekk. Léegi numéro téléphone bi 76 483 84 49. Bu dee Orange bi 77 500 510 61 10 mooy numéro lii bi, Orange bi. Maa ngi woo nag sama mbokk tailleur yi ñëpp, maa ngi leen di woo ci bis bi, surtout mala jigéen ñi, maa ngi leen si woo, muy association féminine bi, maa ngi leen si woo na ñëw soutenir ma. Maa ngi woo samay mbokk ñëpp na ñëw soutenir ma, ak samay client ñëpp nañ ñëw jàppale ma ci bis bi, ndax entrée bi 2000 la, 2000 la, manufacture lañ koy defaree. Maa ngi woo ñëpp, képp ku may gis daal maa ngi lay woo ci bis bi, xam ne mooy sa carte invitation, mooy sa carte soutien pour ngeen jàppale ma ci bis bi, ndax bis bi kat du yomb, na ñëpp ñëw. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu commencé ko ci bisimilaay, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyuma kenn. Waaw, ñëpp nañu ñëw jàppale ma. Merci beaucoup, kontaan naa.
Ayca, mi ngi noonu, kooku mooy Rokhaya Gaye Chéri Papa Couture. Ñu fekkoon ko tey fi nga xam ne moom moo di place am, fi nga xam ne moom moo di ci marché central, dernière pharmacie Lat Dior, nekk fi nga xam ne moom moo di ci marché central. Numéro téléphone am nekk 77 110 61 10, 76 483 84 49. Kooku mooy Rokhaya Gaye. Di leen fàttali rek ne ticket dina disponible fi nga xam ne moom moo di ci Rokhaya Gaye Chéri Papa Couture, dina disponible fi nga xam ne tam moom mooy ci regroupement des tailleurs. Képp koo xam ne rek bëgg nga ci, boo daal di woote ci numéro yooyu dañ koy daal di jot. Ay ci bu ko defee rek dañuy daal di tàggatoo, daal di demaat ci beneen participant. Merci beaucoup.